Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñu ñooti nettali 65. Am na ku masa jox Sëriñ Tuuba xaada la law maxtaara la woo kaamil loxo. Mu ni ko sa Alxuraan ji toppe wala pir, xanaa gëneel xumma la la toppe, xanaa gëneel xumma la la toppe. Siiw na. Loolu ci lañuy gën a xame ni mokkal Alxuraan ak man ko day topp aw askan. Ni mu waxe woon moom sëriñ bi xaadalawoo law maxtaar lawoo teel a man Alxuraan da ko fekke ci waa Mbàkke. Ba tey li sëriñ bi wax war na bu ñuy jël soxna. Lii sëriñ bi wax war na ñun bu ñuy jël soxna seet ci aw askan woo xam ni seeni jikko ak seeni melokaan rafet na ci ñun, wala sax ñuy roy ci sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo, ndax wépp sant wu nekkoon ak moom, moo xam Jóob la wala Jaxate wala Silla wala Booy wala Loo wala Busa, du yem ak waneen sant wala alam.